Salaamaaleykum mbokk mi, yow mi ñuy seetaan, fekk nañ la fi nga toog, nuyu la nu ñuy nuyoo buur, te it di la ñaanal Yàlla te di ko sàkku ci yow. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, mbégte ak bànneex lañu amaat pour dellusiwaat fii comme nu ñu koy baaxoo di defee samedi bu nekk ci yoonu leer gi. Tey ma fas yéene apporté waat tuuti leeral ci vidéo bi ma def samedi bee passé. Am naa yaakaar ne yéen ñi may seetaan xam ngeen ne vidéo 10 minutes pour nga aborder ci ab thème, yaatal ko, leeral ko, yombul, mais n'empêche que dinañu jéem lépp lu ñu mën pour indi leeral. Bu amee it parfois sujet yoo xam ne abordé naa ko te leerul ci yéen, boo leen ma envoyé message ci commentaire yi pour ma indi ci leeral, ci kàttanu Yàlla dinaa ko def ci nu mu gën a gaawe. Tey leeral bi ma bëggoon a indi mooy ci sama vidéo bi passé. Xam nga maa ngi la joxoon exemple ci ñaari nit. Ñaari nit yooyu ma la jox exemple, mënoon naa laa jox ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, mais comme vidéo wu 10 minutes la, moo tax damay préférer gàttal exemple bi, mais tamit souligner ko bu mu mën a leer ci sa bopp. Loolu moo taxoon ma tànn Youssou Ndour ak Wally Seck. En fait, li tax ma bëgg a dellu si waat ci sujet boobu, xam nga tey ñu ndaw ñi dañoo xaw a réer. Li tax ñu xaw a réer mooy dañuy vivre ci monde boo xam ne tey monde moderne la, monde boo xam ne dafa jël matériel ak koom-koomu àdduna jiital ko ci kanam, ba nga xam ne koom-koom boobu bu nekkul ci yow walla bu duggagul ci sa loxo rekk, yow dangay daldi sous-estimer sa bopp. Olof bi di ko wax, maanaam dangay daldi doyadil sa bopp, dangay xeeb sa bopp, ndax dangay jàpp ne bokkoo ci ñi am valeur. Parce que monde moderne bi dafa jàpp ne valeur mooy am amu àdduna, valeur ci nit mooy koom-koom walla bien matériel. Pourtant doomu aadama ak jëmmam, mbindeef amul lu ko ëpp valeur, même bu amul dara, bu yorul dara, bu takkul dara, amul lu ko ëpp valeur ci kaw suuf. Mais monde moderne bi ñuy dund tey, li muy valoriser doomu aadama mooy koom-koomu àdduna ak bien matériel. Ma bëgg la xamal rekk ne la bul jublu ci koom-koom, bul jublu ci bien matériel, jublul ci xam ki nga doon, jublul ci xam li nga bëgg. Parce que boo xamee ki nga doon, xam li nga bëgg, koom-koom yeeg bien matériel yi duñu am importance ci yow. Parce que dangay xam ne koom-koom ak am-am pour ñun doomu aadama yi la. Li ñu indi ci àdduna moo ëpp valeur koom-koomu àdduna. Loolu ñu indi ci àdduna mooy liñ fi apporté si. Ma bamtuwaat ko, mooy mission biñ fi ñëw dox si. Mission boobu nag, comme ni ma la ko waxee woon samedi bi passé, pour nga dégg ko jafe na, mais boo ko xesee ba dégg, dootoo daw ci ginnaaw dara, lépp mooy daw wut si la. Àdduna dafa bari tolof tolof, bari ay gàllankoor, bari it ay lënc lënc. Loolu moo tax ki nga xam ne dafa jublu ci mission bi ko ruuwam digal mooy ëpp sensu réussir ki nga xam ne koom-koomu àdduna lay wër.
Parce que ki nekk ci mission wam, li gàllankooru àdduna yi bari bari du ko freiner. Lu tolof tolofu àdduna yi bari bari du ko freiner, day continuer avancer, parce que ci li mu nekk mooy liy vibrer ak xolam. Maanaam su ma ko bëggee gën a leeral mooy booy def li nga bëgg, lu coono bi metti metti doo ko yëg. Sooy def li nga bëgg, lu gàllankoor yi bari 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 du la teree avancer, parce que dangay xam ne ci li nga nekk moo ëpp solo gàllankoor yi ngay jànkoonteel ci yoon bi, ba tax na du la teree foncer. Loolu moo tax ñaare ki topp mission wu àddunaam mooy ëpp chance su réussir ki nga xam ne xaalis rek lay wër ak koom-koomu àdduna, parce que kooku bu gàllankoor yi ñëwee rek ci yoonam, day daal di baisser les bras, jeter l'éponge, ne lii dafa compliqué, daal di jàll ci leneen. Noonu lay xel di jàppoo ba keroog muy wuy ji boroomam, te du def lu sotti, du def lu yegg, du defit lu ko mën a indil koom-koom, parce que buy dem ci dara, koom-koom lay jiital, du jiital mbëggeel. Te lépp looy dugg ci àdduna te jiitaloo ci mbëggeel, pour nga supporter gàllankoor ya muy àndal, supporter tolof tolof ya muy àndal ak obstacle ya muy àndal, bu ca mbëggeel amul, pour nga am ténacité bi day jafe. Bu ca mbëggeel àndul ak cofeel, pour nga supporter yooyu gàllankoor day jafe trop. Loolu moo tax tey ma bëgg a ñaax sama bopp, ñaax suñu bopp, ñu àndandoo ñu ndaw ñi, bañ di xool ci àdduna koom-koomu àdduna, te di xool li nga xam ne mooy vibrer ci suñu xol. Parce que bu ñu toppee liy vibrer ci suñu xol rekk, lu gàllankoor bi bari bari ñu surmonter ko, lu obstacle yu metti metti ñu mën ko surmonter pour atteindre suñu objectif. Parce que su boobaa li ñuy def, defuñu ko pour récolter fruits immédiats, dañ koy def pour récolter les fruits sur du long terme. Su ma ko bëggee faram-fàcce ci wolof mooy su boobaa li ñuy jiw, jiwuñu ko pour jiw tey góob suba, dañ koy jiw pour jiw tey, bay suba, bayaat ginnaaw suba, doog a récolter ginnaawaat suba. Parce que àdduna dafa tëdde noo xam ne ndaw lu yàkkamti rekk ñaare du góob la muy jiw. Parce que pour nga góob li ngay jiw day laaj patience, day laaj persévérance, day laaj détermination. Te ñetti qualité yooyu nekkuñu ci ndaw lu yàkkamti, parce que ndaw lu yàkkamti amul temps wu xaar li muy jiw sex, tóor tóor, meññi, ñor. Moom day bëgg a jiw léegi léegi, récolter ko léegi léegi. Te pourtant yaakaar naa ne damay ñëwaat rekk ci misaalu àdduna. Je pense que ne ñun jigéen ñi, même bu ñu juragul sax, war nañoo xool ci suñu entourage ki nga xam ne moom jur na, balaa muy wasin lu mu daj. Dina ëmb 9 weer, Boot 3 at doog a mën a yónni doom ja. Waa lu tax tey ñu ndaw ñi ñu bëgg a tey ëmb doom bi tey, yónni ko suba? Ñu bëgg a wasin doom bi tey, yónni ko marché suba, toggloo ko añ tey. Est-ce que jotul ñu ndaw ñi ñu delluwaat ginnaaw tuuti pour am seetlu te jàngataat àdduna, te xam ne Yàlla xañuñu, ñun ñooy xañ suñu bopp? Nu ñuy xañee suñu bopp ak nu ñuy gàllankoore suñu bopp mooy dañuy bëgg a jiw tey, récolter léegi léegi, te àdduna tëddeewul noonu. Ñaareel bi, il faut ñu génne xolu kiñaan ci ñun, parce que kiñaan, olof bi dafa ne day soppeeku jaan màtt boroom. Nasaraan bi ne c'est le serpent qui se mord la queue. Kiñaan, kiñaan, ku sonn ci àdduna moo la sonal. Kiñaan, ku tàdde ci àdduna moo la tàddeel. Kiñaan, ku taxaw ci àdduna rekk moo la teree avancé. Tey foofu laa bëgg ñu teg fa suñu baaraam, yaatal ci tuuti. Ñun ndaw ñi, il faut ñu xeex ak suñu ego. Nasaraan bi moo ko tuddee ego, olof bi tuddee ko nafsa. Il faut ñu xeex ak suñu nafsa pour daan ko ci kiñaan, ndax ñu bari ci àdduna ñoo ngi foog ne amuñu wërsëg, amuñu sens, ñii foog ne dañ leen a liggéey, ñii foog ne cata leen topp, fekk dara, dara, dara ci àdduna topp leen. Kiñaan moo leen topp, kiñaan a leen sonal, kiñaan moo leen teree avancé. Kiñaan mooy gis ne moroomam am na lii, au lieu mu am xol bu rafet dem laaj ko noo def ba am ko, man de bëggoon naa caa am. Déedéet, moom day daldi gis ne rekk naa taxaw fi ma taxaw, def lu ma mën ak li ma mënut pour xañ ko ko. Pourtant pour Yàlla may la dara, il faut nga nangul ko sa moroom. Dafa xóot de. Li ma wax, munoo ma dégloo sa xel mi pour dégg ko, il faut nga dégloo ma sa xol. Dama koy bamtuwaat pour mu leer ci sa nopp. Pour Yàlla may la dara, il faut nga nangul ko sa moroom, moo xam lu mënti doon. Bu dee teraanga àdduna bi la, il faut nga nangul ko sa moroom pour Yàlla may la ko. Bu dee koom-koomu àdduna la it, il faut nga nangul ko sa moroom pour Yàlla may la ko. Xeexal ak sa nafsa, raxas sa xol bi, dindi ci kiñaan, ndax boo ko defee rekk léegi nga gis lépp saawaan baawaan ci sa àdduna. Ku dem rekk yaa yóbbu sa bopp, ku taxaw it yaa téye sa bopp. Yàlla ñépp lay gunge. Yàlla gungewul kii bàyyi kee, ñépp lay gunge. Mais liy téye ñenn ñi fii la nekk. Doom yaay, mbir mi ci xol yi la. Ku dem rekk fii la yóbbu, ku taxaw tamit ci àdduna fii moo la téye. Ñu ndaw ñi nañu gëstu ji passion, parce que ku xam li la passionné rekk, boo ci jubloo Lu tolof tolof yi bari bari du la tax a baisser les bras. Mais booy riir di wuti métier pour salaire bu duuf ak koom-koomu àdduna, premier obstacle bu yegsi rek nga baisser les bras, jàll ci leneen, parce que amoo amuuru li ngay def, maanaam mbëggeel newu ca. Attention, Sénégal nag moowu mbëggeel foo ko yëkkatee rek ñoom góor ak jigéen lañuy xalaat. Mbëggeel gi may wax fii nag, góor ak jigéen amu ci benn yoon. Cofeelu àdduna lay wax man. Cofeelu àdduna nag wala mbëggeelu àdduna romb na góor ak jigéen, day romb góor ak jigéen dem ci lépp looy laal ci àdduna. Il faut nga jiital ci mbëggeel boo ci bëggee avancer. Foofu la la gaynde Yàlla gi di tàggoo tey te di la ñaanal Yàlla kendal ak jàmm, te it di ko sàkku ci yow jàmm ak xewal ku baax ba beneen yoon.